Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñu tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu soññ suñu bopp, soññ suñuy bokk ci gën a farlu ci xamlu seen diine, def ci yitte. Am na façon bu nekk bu ñu mën a jànge diine. Bi ci jëkk mooy nekk xale ñu yóbbu la ca daara ja. Ba ca topp mooy nga demal sa bopp ba xam ni jàng wareef la. Bi mujj mooy dab dabaatal, nga xam ni sa nopp bii ngay jël, foo yaakaar boroom xam-xam ngay toog ci jotaayam di ko laaj lu jëm ci wàllu diine. Soo neexeem xel, su yàggee mën ngaa nekk sax boroomu xam-xam, fekk xëy na sam njàng bariwul, waaye danga yàgg a dégg jële ko ci fu wér. Loolu wareef la, ndax lu ko mooy ñàkk xam-xam dana tax yow ku jëkk ci yow rekk mën laa dugal ci sam xel ci ay waxam wala ay jëfam loo xam ne méngoowul ak dëgg. Kon nañu am yitte yi di jéem a xam lu suñu diine ji, ndax nit nag mbir boo ca bokkee la la cay boole yow yaa koy def, yaa koy wax. Waaye foo tollu ñu mën laa def looloo xam ne lii mën naa am na mu war a na nga ko war a defee du noona, wala sax faf loola waroo koo def. Loolu musiba la nag moo xam ne mi mu kàllaf war na ko moytu ci boppam. Loolu moo ñuy yóbbu ci baatu muñ bi nga xam ni moom la sénégalais yi faral di wax lu bare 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 bare. Boo xoolee nag dundu nit ñi ci mbedd mi, ci kër yi, ci bureau yi, foo dem da nga fa fekk ay sénégalais yuy dund aw dundin woo xam ne bii wu safaanoo ak baatu muñ moom. Ala kulli xaalin, ni ko Yàlla jàngale woon, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dunde woon, nit ñi moom dundewu nu ko noonu. Ñoom kay yow daal mën nañ lay wax muñal, dafa waroon a muñ, waaye bu dara desul lu dul ñoom nag déedéet. Ñoom kay muñ gi keneen lañ koy askanale. Lii fi ne nag, ku nekk wéetal ak sa njegenaay nga xool li may wax ndax dëgg la wala du dëgg. Lu bare loo mën a muñ a ngi ci sa kanam te muñoo ko. Kon keneen bu jëfee jeneen jëf joo xam ne yow jàpp nga ne loola doo ko def, waroo koo muñ loo déedéet, ndax yow ci sa bopp xamoo ndax boo fa nekkoon doo def lu yées la mu def. Ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Da ngeen di santaane lu baax rek. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Su dee da ngay wax nit ki defal nii, defal nii, defal nii, na fekk yow ngay def noona. Kenn ku ne na dugg ci biir néegam xool ndax li ngay wax nit ki na ko def ci wàllu muñ, yow yaa ngi muñ lu tolloog loolu. Amul ci benn anam boo xam ne bi ku la ne coy nga ne ko gel. Ci mbedd meeg, ci kër yeeg, ci bureau yeeg, fépp sénégalais yi xamuñu sensu muñ. Muñ nag suñu borom tabaraka wa taala du hasard bi ko defee 103 fois ci alxuraan, 103 yoon. Alxuraan ñu wax tudd na baatu muñ ci anam ba mu ko tuddee. Kon baat la bu am solo te ba bari na loo xam ne muñ moo ko lijjanti. Waaye lan la ñuy muñ ak nuñ koy muñee, dafa mel na sénégalais yi ñoom xamuñu loolu. Ñu ñëw ci suñu mbokk moo xam ne dégg nañ ko moom it mu waxati ci ab daje boo xam ne bii ma nga dajale ay jigéenam. Loolu nag mooy bokk ci li may gën a metti moom, te ñu ngi jëm ci koor gi, loolooy gën a bari. Léegi ngeen dégg ko, conférence yoo xam ne ay jigéen a koy dajale. Li ci ëpp conférence yu jigéen la. Ñu dajale benn waxtaankat, nee ñu mu toog Di wax wax yoo xam ne yii ma ngay seet lu neex jigéen ña ñuy reetaan. Loolu moom bokkul ci liy defar koor, ci liy yàq koor la bokk. Ndax koor dafa am nag ay teggin yoo xam ne yii boo ko sàmmontewul, sa koor a ngay yàqu, boo yëgee ak boo yëgul. Ma dégg ci nag koo xam ni kii miin ngeen ko, bugguma tudd turam. Ma ngay nettali naan góor ñi, jigéen ñi ñooy seen kilifa. Àgg na ba ci sax ne ñooy sëriñu sëriñ si. Ndax yow sëriñ si dañ lay rang guddi bëccëg, nee na ngay rang soxna yi guddi. Yi wax yu ñaaw, yu yiwadi, yu jekkadi warta génn ci koo xam ni kii dañ lay askanele diine, di la askanele xam-xam. Nga naan guddi gi lu ne la góor ñi di def guddi nangam nangam. Loolu bokkul ci teggini lislaam. Yow kay fi mu ne sa bopp nga doon nettali. Yow la ngay def moom ngay nettali, waaye mënoo muusa ka waane ba xam li góor ñi nekk ci seen biir néeg yi. Réew nga nag, indiscipliné nga trop, ndax loolu warta génn ci gémmiñ. Li xew ci biir néeg yi sutura la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na ñaari way dencante sax xaraam na ci yéen ngeen di net jëflante ci seen biir néeg, génn di ko nettali. Waxuma la ak yow mi nga xam ne sa yoon nekku ci. Li ngay nettali mooy li ngay def, ñu lay joxub sër, jox la musóor nga wodd di taasu. Loolu moo tax ngay génn yaakaar ne góor ñépp ni yow la ñuy def. Am na góor ñu nite, ñu mat, ñu am fulla ak fayda, di dund nag dund gu rafet gu yiw seen digganteeg seen borom, seen soxna. Xam fa ñu war a yem, xam fa ñu war a tàmbalee. Ña ca des nag kon bu ñu defee leneen, loola ñoom la concerné. L'islam nag am na loo xam ni moom yoonam nekku ca, mooy lay xew ca biir néeg diggante ñaari way dencante. Kon waroo génn di wax yoo xam ne yii lu ñu waroon a suturaal la. Foofa wax ja du place am. Ñu gàttal ci keneen, Samba Julde Caam. Loolu ñuy wax mamut. Mamut mooy genre ñay la yoo xam ne dafa xewoon ca ati Malikumba ya, ni ko wolof di waxe. Yàgg na 2000 wala 1000 at ak nangam ca la façon ñay woowu amoon. Kon mooy race la boo xam ne bii amatul, dafa réer ci àddina, jeex na, wala boog fa mu am doomu aadama jotew fa. Moom Samba Julde ci noonu la bindoo ci seen politique. Race boobu mu bokk, bu ñuy seet ñu mel na moom, tolloog moom i at bareetul. Mu bind nag nee naay ab texte, loolu tubaab di wax sarcasme, sarcastique, ton sarcastique, ma ngay mel na kuy kokkali nit ñi di wax. Li ma ciy tënk du bari ndax mu bañ a yël suñu waxtaan. Mu ne: ce qui sort de tout cela est que le service de l'État est à géométrie ajustable. Le maître du moment a toujours raison et ses servants de s'ajuster, à ses servants de s'ajuster. Telle est la valeur suprême en République dévaluée et même déshabillée, l'éthique, la morale, où les états d'âme n'ont pas de place dans cette jungle où la survie de l'espèce végétale est ce qui importe le plus. Nee na li nga xam ne daal moo am mooy ci rapportu OFNAC bi génn, nee na dafa mel na daal service su état yi, maanaam ku mel na justice, nee na dafa nekk géométrie ajustable, maanaam nu la neex nga koy rëdde, nu la neex nga koy tërale. Nee na ki nga xam ne daal moo yor sañ-sañ bi ci waxtu wii piil, nee na kooka moom, nee na ci mbir ci ay bëgg-bëggam ak i waawam la nit ñi di daw. Looloo fi mës a am nag, yaakaar naa looloo fi mës a am. Waaye kaawu OFNAC bii gëmuma ne loolu lay doon, ndax kaawu OFNAC ba nga xamee ne rapport OFNAC bi nekkoon na fi ci jamonoy Macky Sall, jàppoon nañ fi ay nit ñoo xam ne ñii sax ci Macky Sall la ñu far. Ay rapport génn parce que OFNAC ay nit ñu mata fa ne. Kon soo bëggee jàpp ne ñooñe dañoo matadi ba ku ñëw ñu soppil la texte yi, yow yaa xamul lu xew. OFNAC bu jiitu wala boo xama ban institution la woon bu war a contrôler Assemblée nationale. Yaakaar naa ne bu ñu defoon seen liggéey normalement, yow dangaa war a bokk sax ci waxtu wi ñu toog di wax ci ñu war a répondre, ndax am nga nekkoon nga Assemblée nationale, te ñépp ñi nga xam ne ñoo fa nekk ci diiru Daanaka bi fi Senghor jógee ak léegi, Assemblée nationale boobu, dama jàpp ne am na ci ñu bari ñoo xam dañoo waroon a rembourser askan wi seen alal. Ñu ci bare, ndax lan nga xam ne moo taxoon ñu fay leen ko, jom ja, fulla ja, fayda ja, ngor ga, taxawal askan wi, defuñu ko. Dañ leen waroon a delloo suñu rembourser rubis sur l'ongle, ndax mérité wuñu noow turu député benn ci yow. Ay loi scélérate, mesquine moom ngeen fi nekke woon, ak nekk ci assemblée di nelaw ko, xuloo ko, xeex, absenté. Loolu ngeen nekke woon. Yaakaar naa ne législature bi war nañ cee jël ay mesures. Député bu absenté ñetti yoon, ñu ne la: "Ah, comme da ngaa mënul, da ngay toog ñu jox sa." Looloo war. Député bu mënta teew Assemblée nationale, fu muy teew? Dégg naa ko mu naan: "Aller chercher maintenant les ressources pour construire le paradis promis à la dolce vita pour vos dormeurs devant l'Éternel qui vous ont donné le pouvoir." Ñan ñooy les dormeurs devant l'Éternel? Kon xanaa ñi joxoon Macky Sall le pouvoir en 2012, c'est des dormeurs devant l'Éternel, dont toi. Li wérte wóor daal mooy yow moom say wax jaruta wax, wartoo na ubbi sa gémmiñ di wax. Ndax nag réewum Sénégal moom fàttalikuwuñu ci yow lépp lu ñu naan eskay politicien boo xam ne bii tekkiwul dara. Fii ñu toll nag, tu peux fermer ta gueule, parce que fi ñu soxla woon ay wax dafa weesu. Rapport bi nag, lii nga xam ni moom la wax moom, duma ci xuus lool lu bari. Lii rapport bi wax, ay chiffres la indi, te xamuma man ay chiffres nu mu toll, waaye lii rapport bi wax, ñaata at laa ko commencé di ko wax. Xiif beeg, mar meeg, feebar beeg, faju geeg, ñàkk liggéey beeg, ñàkk sécurité beeg. Loolu lépp dama ko dénoncé bu yàgg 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 yàgg, boole ci nag li ci biir suuf si di génn, or ak diamant ak pétrole, suuf yi nga xam ne moom la ñuy saax-saaxee, ak li xewoon ci Covid 19 bi. Loolu lépp lépp amu ci lenn loo xam ne bii sama làmmiñ wi tudd ko. Te su fekkoon ne li ma doon wax amul firnde ci suñu dund, su fekkoon ne li may wax amul firnde ci suñu dund, waaye Sénégalais yi ñoom teg nañ seen bët ci li ma doon wax. Ña bokkul woon ca séddoo ba daal, ñoom daj nañu ci diggante 12 at yi ak lu ko jiitu lu mburu mësta daj ci biir fuur. Sénégal, ku fi nekk mën a am yaram ba ni sabb ñaar yi moom, mën naa waat ne dal na la. Mooy yëgoo lu xew, mooy yëgoo lu xew. Yow yëgoo lu xew, yaa ngi ci sa bopp, yëgoo li xew ci réew mi, wala boog nga bokk ci ñi xewal li xew ci réew mi ni ca sabb. Waaye kenn koo xam ne kii xam nga lu xew ci réew mii, bokkoo ca lañ ña doon séddoo, yow ci jeex ngay dëkk, wow koŋ, parce que da ngay dëkkee naqar ak njàqare. Te nag li nga xam ne moom la ñu nekke woon jeexagul de. Ku yaakaar ne dina jeex itam, ndax rapport bii nga xam ne mooy rapport OFNAC bi, li mu tënk rek mooy soxor, iñaan, iññe ñetti, bon xol. Ay nit ñoo xam ne ñii yemuñu ci yor ay salaire yoo xam ne yi yu jéggi dayo. Loolu it mi ngi xew ba tey, yaakaar naa dañ ci jël ay matukaay. Yemuñu ci am ay privilège, ay jagleel, Ami passeport, seeni doom am ko, seeni jabar am ko, seeni ginaar ak seeni xar am ko. Yemuñu ci mën a yónni seen doom mu dem jàngi ca école ya gën fii ci Sénégal. Bu ñu paree, ñu yóbbu leen ci université ya gën a baax ca bitim réew. Yemuñu ci di mën a faju, di faj seeni doom ci hôpital ya ca bitim réew, bay fajaale nag seeni jegeñaale. Yemuñu ci climatiser sa kër, climatiser sa oto, climatiser sa bureau. Yemuñu ci am oto, am chauffeur, am carburant, am ku lay garder, am sax ku lay xalal yoon boo jógee di dem. Yooyu yëpp yemuñu ci. Ñu boole kook nag léegi nag di tibb, di duy seeni poos, di duy seeni poos. Loolu la rapport bi wax, waxul leneen lu wedd lii, lu weesu lii may wax. Kon la tukulóor ba doon wax rek, àll bonni yi xeeti nit yu soxor. Waxoon naa ko fi ci bii nguur gu mujj gi di am. Ma ne Ousmane Sonko, bu fekkoon ne am na lenn dong nag loo xam ne lii mënees na ko koo gërëme, mooy xeex bi nga xam ne ànd na kook askanu Sénégal, ñu xeex ba jële fi Macky Sall mu randu moom ak ñooñam. En attendant ñuy seet leneen, jële giñ leen fi jële rek, loolu ndam la woon. Te bu ñu toppee mbir mi nag, jàpp naa ne sax waruñoo tàmbalee ci li fi xewoon ci diggante 2024 gii, ndax rapport bi loolu la indi, 2020 defe naa 19 ba 2024. Dañoo waroon a tàmbali lu jiitu 2012 ca jamonoy Ablaye Wade, ndax rapport yooyu nag ñi ngi fi ba tey moom. Ci jamonoy Ablaye Wade, rapport yi fi newoon ñi ngi fi ba tey. Foofu lañ waroon a commencer su logique des logiques rek nag, te nga xam ne jub ak jubbanti la ñu wax. Dama jàpp ne jubbanti gi moom, fa mu lemoo woon, fa mu tàmbalee lemoo, fa mu tàmbalee dënge, bu fekkee ne jubbantiwuñu foofu, dana mel na kon dëng-dëng yi dana bari fu mu des. Kon lii ñuy war fas yéene def, bu mu doon ay wax rek comme ni mu fi daan xewe de. Ablaye Wade moom la def waxoon, Macky Sall ñëw wax ko, Abdou Diouf sax waxoon na ko fi. Kon lii nga xam ni moom la ñu tàmbali nii, rapport bii nga xam ni moom la ñu teg ci taabal, Sénégalais yépp gis ko, ragal naa ni daal lépp du tàbbi àll, lépp du tàbbi géej. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.